Mbokk yi, defe naa ni kenn dootul laajte, ah, buñ ne imam rek, gaa yëpp ràññee nañu ko.
Waaw.
Mais mel na ni tey boo xoolee ci xolu patriote yi, dañ ciy gis féex ak belli bu doy waar daal.
Waaw, mais da nga naan xolu Afrique, parce que maa ngi jot ay appel Mali, jot ay appel Burkina Faso, samay wëllër yu fa nekk, de même que Guinée Bissau et Conakry. Donc kon Afrique moo nooyiwaat. Bu ñu nee Afrique nag, ne Sénégal itam, parce que mu ngi ci biir Afrique. Ndax depuis 2021 ba léegi, ñu ngi sentir loo xamante ni tey li ko doon mën a faj rek mooy ñu egsi fii tey, mooy l'injustice bi fi am tey, Yàlla àtte boppam, àtte mbir mi, àtte président Ousmane Sonko. Moo tax xol yëpp benn, xol yëpp kontaan. Yemu ci Sénégal donc, Afrique yëpp la woon.
Ginnaaw démb bi nga toogee ba ndogu ba par rek, ne la Sonko jóge na Cap Manuel jëm këram, bruit boobu ak affaire boobu, ndax xalaatoon nga démb Sénégalais attane ko noonu?
Ñu ngi ni ñu ko déggee, je sais pas c'est vrai ou c'est pas vrai, am na un mort la ñu wax. Bu fekkee ni loolu am na, Yàlla na ko Yàlla teroog yërmandem, xare ko aljana. Mais dal gu waa Pastef dal sax ak dal gu leen président Ousmane Sonko dalal, xamal lu mu leen xamal seen bopp, peut-être moo tax gravité bi nekkul lu bëri. Bakkan boobu nag xeebuñu ko, parce que bakkan bu génn àdduna moom dafa fort. Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Mais démb lu nekk mënoon na xew, te alhamdulilah, Yàlla def na ci sutura ba Yàlla egg sil ñu fii ci conférence président Diomaye, ñu fas yéene koo teewe. Mais daal démb yëg nañ ci suñu xol loo xamante ni daanaka xëdd sax jaaruñu ci.
Déet waay.
Waaw, xëdd sax jaaruñu ci. Yàlla mi ñu tiim seede na ko.
Te tey koor gi nañ ko continuer.
Dañu continuer koor gi noonu rek. Dañu ñëw bi ñu annoncé affaire bi, man bi may mos ñetti doomu tàndarma ci allahuma lakk sumtu, ci lañ ma annoncé affaire bi. Ma ni il faut ma vérifier ko. Bi ma vérifier ba xam ni loolu dëgg la, ca la sama appétit yëpp coupé, mënatuma lekk. Bon, ci laa continuer noonu ba ni ma xëyee continuer koor gi. Loolu nag dafay wone alhamdulilah rabbil alamin, mooy li ñu doon dox 2021 ba léegi, mooy président Ousmane Sonko nekk suñu candidat. Yàlla mottali na ko tey. Dañ koy sant Yàlla, mbégte la.
Comme nan?
Mais comme nan, Diomaye mooy Sonko, Ousmane, Ousmane, Ousmane. Xam nga tey bu ñuy wax dañuy répété waat. Bu ñu nee Ousmane mooy Sonko, Sonko mooy Ousmane. Depuis 10 ans ñu ngi ànd, te ànd bu yàgg rek dëgg la. Ma xamal la tey à travers Médina, suma juumul TV, Al Melokut Al Melokaan TV. Est-ce que xam nga ni Pastef gii ak ñi ko ŋànk ñëpp, am na ku taxawoon fii muy Baro? Est-ce que xam nga présidence bi proposition Diomaye la boo xamante ni daf ni Ousmane Sonko mooy dooni président, ñu valider ko. Léegi tey ñu dem ba tey jii justice ci ñàkk a jaar yoon mu xas, mu xañ conseil constitutionnel, mu xañ président Ousmane Sonko candidat. Fekk Ousmane Sonko préparé na loo xamante ni mooy su ma demul keneen dana dem. Keneen kooku nag mooy Diomaye. Man ma koy tekkee ni bal bi ñu dóor ci miir bi moo dellu siwaat. Kon lam ko lebaloon démb, ñu yore Pastef ci 10 ans, tey ji ñu amoon yéene ni ca bañ koy nas, ñoom dañ ni 2024 dañuy jël réew mi ak nu mënti demee. Ñoom ca première année ya ñu ne 2024 fa la projet bi di jëlee réew mi. Kon li ñu waxoon tànk daanaka ñu ngi ci yoon wi. Te Yàlla dogal président Diomaye, Yàlla def ko muy candidat. Kon li gaa ñu doon wax yëpp tey génn na. Président Ousmane Sonko génn na, ñëw na. Naraan yi jub rek.
Mais tey ñu mën a xaar campagne ñu ex Pastef wala Pastef wala Diomaye coalition, seen campagne ñu mën cee xaar Ousmane Sonko gunge Bassirou Diomaye?
Waaw, loolu moom amul werante. Dans quelques minutes da nga ko dégg ci conférence de presse bi. Président mu ngi ci biir, Diomaye mu ngi ci biir, Ousmane Sonko ngi fi, mu ngi fi. Dana wax nu ñuy tërale. Ñun li ñu nekkee woon mooy ñu assurer seen gannaaw, surtout li ñu bokk ñun muy Modap. Gàcce gaalaama ñoom, parce que def nañ fi loo xamante ni tey daanaka ñoo toogoon ci plateau yi di xeex ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor Pastef yëpp. Su ma nee Modap, Modap mu ngi ci biir Pastef. Kon tey bu ñu demee ba ñoom ñu génn tamit, alhamdulilah rabbil alamin, dañ koy sant Yàlla te xam ni rang yi day jubaat, ñu topp ci seen gannaaw. Diomaye di joxe ordre, ñuy exécuter, incha Allah.
Ok, jaajëf.
Jërëjëf.
Garde rapproché mi ngi nii, ngeen ko gisee ak Barthélémy Dias.
Waaye Sonko nga am noonu.
Donnez-leur juste quelques minutes pour les salutations. Ils vont s'asseoir dans 2 minutes et nous allons démarrer. Et voilà. Nous allons démarrer sur cette note. Bonjour à toutes et à tous.
Tey xol sedd na.
Yow foo ne sama waa ji?
Maa ngi fi ci réew mi di taxawaalu rek.
Man de fi mu ne awma dara lu may wax.